Mardi 22 février 2022 mu doon loo xamante ni si la ñuy inauguré stade bu Diamniadio, ñu tuddee ko ki nga xamante ni mooy ancien président de la République du Sénégal, di wuyoo si turu Abdoulaye Wade. Waaye loolee sax ñu leen si xamal li nga xamante ni mooy benn match de gala boo xamante ni dañ ko fay amee bu 19h jotee rek. Match boobu ñu koy fubal nekkul ñenn mu dul ñu dul ñi nga xamante ni ñooy légende sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñooy légende africain yi, maanaam ay joueurs yoo xamante ni dañoo football ba bàyyi football ci diwaanu Afrique. Waaye nag tey foofooy ca stade Abdoulaye Wade nekk foofee ci Diamniadio. Waaye nag légende sénégalais yi ñu ngi ci mën a nemmeeku rek nekkul ñenn ñu dul ki nga xamante ni mooy Omar Gueye Sène ak Thierno Youm ak Racine Kane ak ki nga xamante ni mooy Amadou Diop Bandi, El Hadji Ousseynou Diouf, Khalilou Fadiga, ñoom Lamine Diatta, ñoom Ferdinand Coly. Maanaam génération 2002 bi ñu bëri dinañ ci bokk. Waaye nag gis nañ ci ki nga xamante ni mooy Tony Silva ak Mamadou Niang, Moussa Sow, Demba Ba, Alassane Ndour, ñoom ñëpp dinañ ci bokk. Omar Daf bi nga xamante ni moo yor Soso, moom tam dina bokk ci jongante ba, ak Salif Diao, Amara Traoré bi nga xamante ni nekkoon na fi sélectionneur des Lions de la Teranga ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñoom ñëpp dinañ bokk ci li nga xamante ni mooy jongante boobu yi nga xamante ni ñooy composé légende sénégalais yi. Waaye nag ci légende africain yi ñu nemmeeku kenn ci ñoom koo xamante ni dañ koo gën a xam ci football, muy Yaya Touré ak Patrick Mboma. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Adebayor, moom rek nemmeeku nañ ko foofee nga xamante ni dina ñëw foofee ca stade bu Léopold, ca stade bu Abdoulaye Wade. Kii di Titi Camara, moom nag nekkoon fi ab Guinéen, nekkoon numéro 10 bu Guinée, ñoom rek dinañ ko nemmeeku foofu. Didier Drogba, Samuel Eto'o ak Okocha, ñoom dinañ ñëw foofee ci stade bu Diamniadio ngir ñëw jouer ci li nga xamante ni mooy match de gala. Waaye nag Pitroipa bi nga xamante ni Burkina la, moom tamit dinañ ko fa gis. Asamoah Gyan, Ghanéen, ak kenn ci ñoom koo xamante ni booy bu mënoon football sax jamono ji muy Mbanse, Aristide Mbanse, moom rek. Ñoom ñooñu di ay légende africain dinañ bokk ci football ba. Pascal Feindouno nekk ab guinéen, moom tamit dina bokk ci li nga xamante ni mooy jongante ba. Waaye nag comme ni ma leen ko waxee, Kanu sax bi nga xamante ni bu Nigéria, moom tamit teew na ci Sénégal, dina bokk ci li nga xamante ni mooy ci jongante boobee nga xamante ni légende africain yi ak légende bu équipe nationale bu Sénégal dinañ laale foofee ca stade bu Diamniadio ngir waajal li nga xamante ni mooy inauguration bu stade Abdoulaye Wade foofee ci Diamniadio.